Na ci li nga xamante ne moom mooy ay du jàmbat dëkk bi yëpp di ko coow, ñii di ko tuddee arrestation des activistes, ñeneen ñi di ko tuddee la traque des activistes et des pro Sonko, ak nuñ ko mënti tuddee rek. Seetlu bi mooy jàpp gu bëri gi nga xamante ne jàpp nañ ko ay nit ayu bés. Loolee dinañ ko fas yéene waxtaanee, càmbar ko, xool lan moo ko waral, xool tamit également yan tuuma la ñu teg ci mboolem ñi nga xamante ne yoon teg na leen loxo, ak tamit lan mooy li nga xamante ni moom moo leen ciy xaar ak moo lan moo leen ci mën a fekk. Dinañu ñëwaat également ci affaire Sonko ak contre Adji Sarr bi nga xamante ne daanaka dafa lëmbewaat jamono. Ñu fas yéene def le point, xool dossier bi fan la toll ci wàllub enquête, ci wàllub yoon, ana lan mooy jàngat yi nga xamante ni def nañ ko ci. Umpalewu leen ni semaine bi ñu génn nekkoon na semaine bu décisive par rapport ak li nga xamante ni moom mooy procédure bi nga xam ne enclenché woon nañ ko pour la levée de l'immunité parlementaire député boobee nga xamante ni moom mooy wuyoo ci turu Ousmane Sonko. Waraloon kon ñu war ci taxaw seetlu ak li ci jot a xew yépp, commission ad hoc bi nga xamante ne taxawaloon nañ ko ak information yi ci bees, démission bi ci am ak daal procédure bi ci boppam. Loolu lépp dinañ koo jàngat, fas yéene koo faram-fàccee. Du ñu mën a ñàkk a wax également ci li nga xamante ne moom mooy coow li ñu fi doon dégg ci prison yi tamit. Jamono ji yëpp yéen a ngi doon dégg ne grève de la faim dafa amoon fii ci camp pénal bu Liberté 6, te xibaar bi Guy Marius Sagna bi nga xamante ni moom la yoon teg loxo démb ci altine ji moom moo ko génne woon. Loolee également dinañu ñëw faram fàcce ko benn par benn, xool leen lu ci nekk rek lan moo ci la vraie information ak lépp loo xamante ni rek waxtaan bi soxal na ko. Daanaka comme ni ngeen ko gisee sax, ñi nga xamante ni ñoom ñoo waroon nekk suñu invité tey muy Guy Marius Sagna, membre de FRAPP, Assane Diouf nekk activiste également, ñoom ñoo waroon doon invité Balance tey jii nii ci mardi 23 février bi ñu nekk. Waaye xam ngeen li nga xamante ni moom moo jot a xew ci diggante bi, ba tax na kon plan B bi la émission équipe Balance mujjee mettre en branle, invité ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñu toogal fële ca ndawum pecc réew mi pour que ñu mën a waxtaanee mboolem loo xamante ni préoccupation la. Moo tax émission Balance am tey mbégte di dalal honorable député Cheikh Bamba Dièye, ancien ministre, leader politique, député à l'Assemblée nationale du Sénégal. Honorable, ñu ngi leen nuyu di la dalal ci plateau émission Balance.
Jërëjëf, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, di nuyu mbokk yi nga xamee ni maa ngi ñoom ñoo seq jotaay bi, di nuyu Adja Awa bu baax, di nuyu professeur, mon commandant sëñ Ibrahima Ouley ak mbooleem doomu Sénégal yi nga xamee ne ñu ngi ñuy seetaan, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu dégg te may ñu waxtaan wu am solo, waxtaan woo xamee ne luy gindi askan wi, di jàmmal réew mi te du ñuy teg ci yoon, dina ci mën a génn. Te ma lay ñaan tamit bu beneen yoonitee nga def ma plan A te bañ ma def plan B.
Nangu nañ ko, sàkkuteef bi nangu nañ ko avec plaisir. Waaw, parce que honorable député mooy wax ak ñun, te ku ne député ni législateur, ah, mboolem loi yi du juge di appliquer, ñoom ñoo koy wote, te bokk nañ ci ñu néew ñi nga xamante ne initiative des lois mën nañ jóge ci ñoom. Jërëjëf honorable. Mbokk yi, les chroniqueurs sont en place, toute l'équipe de Balance est en place. C'est donc parti pour 90 minutes de direct fii ci salle polyvalente la jamono. Ma bàyyi suñu chroniqueur ak consultant également, ñoom tam ñu mën a nuyoog askan wi. Major Kandji.
Pape, ñu ngi kontaan, ñu ngi lay gërëm ci confiance bi ak ñu taxawaate fii di recevoir tey sama sëriñ Cheikh Bamba Dièye. Donc comme ni nga ko waxee rek, bu ko def moom plan A lay war a doon, du nekk plan B. Bon, ñu ngi lay nuyu, di nuyu Awa, di nuyu professeur Ndiaye, Ibrahima ak Oulay, et que on est très honoré parce que Cheikh Bamba, excellence Cheikh Bamba am na droit wax ci politique bu Sénégal. Parce que ku xam papaam ni mu taxawoon ci politique Sénégal, daraan génne ak yi, il n'avait pas besoin du pouvoir, il avait fait un trichement. Il a fait de la politique, mais pas pour prendre quelque chose, mais il voulait tout simplement amener les citoyens sénégalais ak ceux qui gouvernent le Sénégal, ku nekk xam li nga xam ne sa aqulaay taalaa nga ko war a defee. Chaque fois son discours, c'était ça. Donc ñu ngi, on est très honoré qu'il soit là.
D'accord, professeur Ndiaye.
Voilà, merci beaucoup Pape. Maa ngi kontaan ci dellu siwaat fii ci Balance, di kontaan aussi di recevoir nitu valeur, nit ku am xam-xam, nit ku am yar aussi. Loolu la ñu woon te j'espère que suñu waxtaan dina amal njëriñ peuple bi tey, incha Allah.
Jërëjëf Ibrahima Sall.
Jërëjëf Pape, maa ngi lay nuyu di la fay, di dalal bu baax a baax suñu invité, mu nekk nit ku baax a baax a baax, ku am ay valeur.
Wala naan ko.
Comme ni ko waa reeragu ma nag, xam nga reer waa Sàlleen moom day Non, Sàlleen moom bu ñëpp tëddee la ñuy door a reer.
Ah, ma foogoon Sàlleen yi tur Yàlla la ñuy dundee.
Waaw, maa ngi nuyu suma papa major, di nuyu professeur Ndiaye, di nuyu suma jigéen Ulay, sama beneen jigéen bi aw fay, di nuyu Sénégalais yi ak détenu yi, di wax ne Serigne Abdou Aziz Sy Junior da doon wax ne wax wax ndax ki war a wax moom moo wax, ndax wax na ak ñi mu war a waxal, ndax wax na fi mu war a waxee. Kon yaakaar naa ne Walfadjri la ñu war a waxee, waxtaan bi dina neex.
Jërëjëf aw fay.
Waaw Pape Ndiaye, damay amaat mbégte toogaat ci plateau Balance, di nuyu ki di honorable député Cheikh Bamba Dièye, di ko ñaanal Yàlla, di ko wax rek ñun xamee nañ ko ci papaam avant, parce que depuis élection présidentielle bi Allahu waahidun dafa bercé suñu enfance. Di ko ñaanal Yàlla fi mu tëdd, Yàlla xare ko àjjana. Pape Ndiaye, yow tam di la remercier ci confiance bi nga am également, di ñu woo à chaque fois ci émission Balance, di ñaan Yàlla rek li ñu fiy waxtaanee mu doon loo xam ne dina jëriñ askan wi. Merci.
Jërëjëf Oulay.
Waaw Pape Ndiaye, ma lay nuyu, di nuyu honorable député, di ko remercier si présence bi nga xamante ne tey honoré na ko, amuñu fayam. Comme ni mu koy waxee rek, yow doo plan B, plan A nga. C'est juste que ne dañ la programmé woon pour mercredi bële, kenn naataamlewul ne suñu invité yi dañ leen a jàpp, kii di Assane Diouf ak Guy Marius Sagna, ñu leen di mastaw bu baax a baax. Peut-être bu nekkee ne génn nañ ci tolof tolof yooyu, dinañ dellu siwaat si plateau Balance, parce que c'était déjà programmé et tout. Mais yow doo mës a nekk plan B, yow plan A nga. Alors di remercier les chers internautes yi nga xamante ne ñoo ngi seetaan say su ne, di lan leen wax rek ne xam ngeen fi ngeen ñuy fekk pour poser ñu seeni question, mooy sur la page officielle de Walfadjri. Boo leen fa demee rek, mun ngeen poser ay questions ki nga xamante ne rek mooy l'honorable député Cheikh Bamba Dièye, ñu yëkkati seeni analyse yëpp dinañ ko jox tey, mu mun see tontu. Yéen ci émission bi ngeen bokk. Ñi nga xamante ne nag ci groupe WhatsApp bi, ki nga xam ne mooy Oumou Anne ak ñoom Fatima Baro, yéen a ngi suivre, ñu ngi jot seeni question di leen ko jàllale. Di leen sant, di leen gërëm. Pam nee na waxtaan wi gàtt, mais yéen ñëpp bëggoon naa leen see boole, mais mënuma see ñàkk bañ a boole ki nga xamante ne mooy Idrissa, moom mooy première ki nga xam ne moo dugg ci page officielle bi, mu ngi ñuy suivre ba Italie. Pape, di la remercier, di la féliciter.
Très bien. Alors donc c'est donc parti, ñu daal di dugg jublu rek ci li nga xamante ni moom mooy premier thème bi. Xam ngeen ni invité bi ab député la, te émission Balance yàgg nañ fi joytu di waxtaane problème mu kaso yi. Ñoom député yi ñu am taxawaay bu am solo boo xamante ni ñoom war nañ ko mën a taxawee, parce que ñoom ay législateur lañ, donc duñu ko mën a ñàkk wax loolu lu jëm ci wàllum kaso yi. Waaye balaa ñu koy jiitu tamit, semaine bii ñu génn dañu déggoon ay information yoo xamante ni Guy Marius Sagna génne woon na ko, di xam le ni dafa am ñu caabi féete ginnaaw ñu nekk fële ca camp pénal bu Liberté 6, te ñooñu dañu doon def lu ñu tuddee grève de la faim, maanaam xiifal ak maral. Waral kon wàllu googee la ñuy tàmbale ànd ak Ibrahima Sall, mu wax ñu mbir mi naka la demee, lan moo ciy dëgg, lan moo ci dul dëgg. Kon Ibrahima, ci yow la ñuy tàmbalee. Grève de la faim bi Guy Marius Sagna annoncé fële ca camp pénal, lan moo fa xew? Détenu yi lan moo leen métti ba ñuy xiifal ak di maral?
Waaw Pape, vraiment rafetlu naa question bi. Xam nga camp pénal d'abord foog ñu séddale ko ñaari pàcc. Bu ñu waxee biir prison camp pénal, camp pénal mooy kaso bi nga xam ne ñi nga xam ne àtte nañu leen ba pare, ñoom foofu la ñuy dem ñu tëdd seen kaso, mooy ñu tëj ay 5 ans, 10 ans ba giirub dund perpète, mu ñu koy wax 20 ans, muy ay longue peine. Ñoom ñoo fa ne. Moo am benn statut bu particulière moom ak prison Rebeuss ak prison bu Thiès. Fi ñuy wax grande détention, foofu la Guy Marius Sagna ne foofu dafa am grève, mais mu amaat ci biir prison bi beneen pàcc boo xam ne moom la ñuy wax quartier de haute sécurité. Foofu la ñu jent détenu bi nga xam ne bokk na ci détenu yi gën a siiw Sénégal, ñu koy wax Baye Modou Fall alias Boy Djiné. Tubéy Ibrahima Thiam bi nga xam ne moom la ñu tuumal ci mbirum drogue port bi, foofu la nekk. Amdi Moustapha Bari foofu la nekk. Foofu ci secteur boobu ci boppam, foofu la ñaxtu amoon, mais pas ci biir grande détention bi. Parce que yaakaar nañu ne foofu lépp lu fa am, ñun dinañu ko yëg, parce que dañu nekk en relation directe ak détenu yi. Te du ma wax fii loo xam ne ñoom dañuy seetaan Walfadjri xeeb ma ko. Yaakaar naa ne bu doon grande détention bi lu mel noonu am na fa, ñoom dinañ yëkkati seen téléphone ñu woo ma wax ma ko, parce que man la ñuy waxal, ma yeggee seen kàddu ki ma ko war a yeggee.
Kon daal grève de la faim fi mu amoon mooy fi ñu tuddee quartier de haute sécurité bi, ah.
Waaw, fi mu amoon mooy quartier de haute sécurité, muy mardi bi nga xam ne mooy mardi bi passé, altine bi jiitu mardi boobu. Ñoom seen bopp, ñoom ñi doon grève, dañu dem ci social bi ñaan ko pour woo ma téléphone jokkoo ak man. Bi ñu ma woowee, ñu ne ñoom daal dañuy grève de la faim. Ma laaj leen lan moo sabab, parce que grève de la faim dafay am lu koy sabab. Ma laaj leen lan moo sabab grève de la faim bi. Comme mbir mi xajul woon ci téléphone, ma yëkkati suma téléphone woo kilifa gi nga xam ne moom moo ŋànk 37 kaso yi, muy le directeur de l'administration pénitentiaire, le colonel Jean Bertrand Bocandé. Mu jox ndigal IRA bu Dakar, muy inspecteur Mbaye Sarr. Ma ñaan ko ne dama bëgg a dem daal seeti détenu yi nga xam ne ñu ngi grève, massawu leen parce que grève dafa metti, waxtaan ak ñoom, xool lan moo leen naxari ba ñuy grève. Sàkkuteef boobu directeur administration pénitentiaire may ma ko. Mardi bi passé, ma dem fa, bi 10 heures 35 minutes jotee laa dugg ci kaso bi. Bi ma duggee, capitaine bi, muy capitaine Conté, mooy directeur prison bi, ma koy remercier de passage, ak IRAB bi, ñoom laa àndal ak une forte délégation ay agents, ñu dem fi ñuy wax quartier haute sécurité. Ñu dem, ma rencontré détenus yi. Bi ma rencontré détenus yi, ñoom toll nañ ci juróom-ñetti doomu aadama. Ma waxtaan ak ñoom.
Ñoom, pour ñu tënk ko rek, comme waxtu bi daf ñu xoj, ci benn kàddu, li nga xam ne moo leen naxari daal mooy ñoom dañ ne dañu leen di tuumal wàllum terrorisme, ñu yàgg ci kaso bi loolu. Te ñoom ñëpp dañu ne li ñu leen di tuumal daal, ñoom xamuñu daal, ñoom comprendre ñu ba léegi, parce que ku si nekk bu la expliquer problème am, da ngay wax ne est-ce que lii jaroon na jàpp nit di ko yóbbu kaso. Ñu ne ñoom li ñuy sàkku, bëgguñu dara, mais lu dul ñu àtte leen rek la ñuy sàkku. Dañu sàkku procureur Serigne Bassirou Gueye ñëw ci kaso bi. Man it bi ma laata fa jóge, ma ne leen man du ma ministre, du ma procureur, amuma doole, mais am naa sañ-sañu dem waxtaan ak kilifa yi. Ma sol sama dàll dem waxtaan ak directeur administration pénitentiaire, yegg ko li ma waxtaan ak détenu yi. Moom it mu yëkkati téléphone am, woo ministre bi, woo procureur. Sa ëllëg sa procureur de la République Serigne Bassirou Gueye, vraiment bu nit defee lu baax dañ koy nag remercier. Par procureur ñëpp xam nañ ne ci plateau bi dama koy xaaj xeer, mais nag ku def lu baax vraiment dañu lay remercier. Bi mu déggee message bi, sol na dàllam dem seeti ji leen ñoom, déglu leen. Procureur nag li mu leen wax leer na, sedd na seen xol. Ñoom woo nañ ma le surlendemain. Sedd na seen xol par procureur wax na ko ne ci weeru mars bi ñu dëgmal nii dinañu programmer ay audience. Comme ñoom àtte rek moo doon seen problème, maanaam ñu àtte leen. Ñi nga xam ne yoon dafa par yoon mooy àtte. Ñi nga xam ne yoon dafa jàpp ne dañu def, ñu tëdd seen kaso si jàmm ak salaam. Ñi nga xam ne ay innocent lañ, ñu bàyyi leen ñu dem seen yoon. Kooku kaddu procureur la, te yaakaar naa ne weeru mars engagement yooyu
promesse pour calmer leen rek, après problème bi jugaat.
Non, gëmuma ko, parce que procureur Bassirou Gueye li muy ñëw ci kaso yi bëriwul, li muy lu koy yëkki sax bëriwul moom procureur. Kon ñoom détenu yi, dama leen joxoon sama kàddu ne leen bu ma jógee fii autorité bi dina fi ñëw, te autorité bi ñëw na fa. Kon procureur caaxaan yëkkatew ko, kon jël na affaire bi au sérieux, moo tax mu dem waxtaan ak ñoom. Te vraiment, à ma qualité de président de l'ASRED, l'association pour le soutien et la réinsertion des détenus, wax jooju vraiment doy na sa. Dañ ne kilifa bu waxee da nga ko naan waaw, ba ñu yegg ci mars ñu xool ndax procès dina am wala du am. Bu dee tur yi.
Waaw, parce que bëggoon naa la laaj, yaa ngi wax léegi également grève de la faim, juróom-ñetti détenus, mais est-ce que mën nañu xam réellement ñooñu yan ay informations supplémentaires pour kii seetaan xam ni visite boobu nga annoncé ni demoon nga fa lu réel la, ñan lañ ak lan mooy seen situation, seen datu mandat de dépôt, ak bu ñu mënee am quelques informations ci wàllu googu?
Waaw, xam nga Pape Ndiaye, tey caractère des prisons dafa sensible ba prison ñëpp dañuy jug tey jii di si wax. Loolu tamit dañu koy sant Yàlla bu baax a baax. Mais bu ñuy wax rek na nekk lu objectif, parce que na nekk loo xam ne tamit boo koy wax nga wax ko ak responsabilité, parce que caractère prison dafa sensible trop, surtout si jamono ji nga xam ne feebar moo am, dëkk bi di traversé moment yu méttee métti. Wàllum prison du ku nekk moo si war a yëkkati kàddoom addu. Mbirum prison dafa sensible, maa ngi koy wax pour une dernière fois. Ñun détenus yi lañ fi nekkal, faruñu ak nguur, faruñu ak opposition. Lu leen naqari suba ba ngoon rek ñun naqari nañu, te dañuy toog fii ñu wax ko sans complaisance, duñ si am fuñ si féete. Lu leen neexit dañ koy bëgg ak ñoom. Loolu pour ma ñi nga xam ne ñoo doon ñoom la grève bi concerné woon, ñoom juróom-ñetti détenu lañ. Ki si jiitu mooy Boubacar Niang, mandat de dépôt nekk le 10 mars 2017, moom malien la. Keneen ki mooy Mamadou Diaw, le 19 août 2016, moom ab français la boo xam ne presque bi ñu koy tëj 19 ans, 19 ans la amoon, mais léegi nekk na xale bu góor ba sax ay moustache ci kaso bi ndax yàgg fa. Koo xam ne ab xale bu ndaw a ndaw, réew tugal la jóge, ay mbokkam sax xamuñu ne sax mi ngi kaso. Man jëm naa entrer en contact ak sëram bu nekk France, mais malheureusement jotaguma ko pour ay mbokkam xam ne mi ngi kaso Sénégal. Loolu dafa ñaaw. Sidi Sina Sidi Ahmed, 10 mars 2017, moom it malien la, ci gréviste yi la bokk. Rahil Abdou Ba, 9 11 2016, moom tamit ci gréviste yi la bokk. Adik Ahmed, mauritanien la boo xam ne Sénégal rek la ñëwoon, ñu jàppe ko ci frontière bi. Vraiment moom it ay mbokkam kenn xamul ne mi ngi ci kaso bi, mu sonn ba bëgg a dee. Mandat de dépôt nekk le 21 septembre 2016. Goumine Oko, kooku la situation gën a critique, parce que wàllum terrorisme souvent ñi ñu koy giiñ dañ naan ci diine l'islam la ñu bokk, mais kii ab Nigérien la, ab chrétien la. Moom nee na moom ba léegi xamul sax li ñu koy toppee lan la, te Nigéria sori na, dañ ko jàpp fii Sénégal. Moom amul visite, amul bool, amul kenn ku ko seet. Mu nekk lu metti. Moom mandat de dépôt nekk le 25 avril 2017. Mouhamed Alpha kii muy un Malien, mandat de dépôt nekk le 6 11 2017. Abdou Akib Bao, 27 juillet 2016. Boukari Ba, moom aussi l'unique sénégalais boo xam ne moom région bi mu dëkk sax fàtte naa ko, dafa sori Sénégal. Moom it ay mbokkam amuñ ci moom benn xibaar. Ñoom ñëpp ay xale yu ndaw lañ yoo xam ne seeni at sax tolluwul ci 30 at. Mu toll Joxaane nag mooy seen patron.
Matar Joxaane.
Waaw, Matar Joxaane. Mooy bu ma ne mooy seen patron, mooy maanaam moo leen fa jiitu. Moom mandat de dépôt mooy le 10 5 2006.
Joxaane mooy ki ñu doon toppee wàllum terrorisme ak imam Alioune Badara Ndao. Vraiment ñoom daal seeni mbir daal doy na waar, doy waar boo xam ne bëgg naa procureur de la République mu càmbaraat seeni mbir bu baax.
Léegi yaa ngi tudd ñenn ñi nga xamante ne bi nga demee visite fa fekk nga leen fa, mais dama dégg nga tudd ci koo xamante ne tout le temps dañ doon wax mbirum fii bi ñu traité drogue au port, ñi ngi doon wax mbirum Ibrahima Thiam alias Toubé. Ndax bi nga demee gis nga ko ak ban état d'esprit la nekk ak yooyu yëpp quoi?
Waaw, xam nga boo ñëwee ci kaso bi, kaso bu ma ñëw damay nuyu détenu yëpp, damay ànd ak garde yi nuyu leen, massawu leen. Booy jënde sax mi ngi rafetlu émission bi ne daf koy seetaan, mi ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Maa ngi ñaan juge Samba Sall woo ko ñu bàyyi ko mu ñibbi, parce que yàgg na ci kaso bi. Booy jënde am di Moustapha Bari, problème mu crime la amoon par erreur. Moom mooy jiite foofu juma, mooy jàngal détenu yi alxuraan. Man mii moo ma jàngal alxuraan. Am di Moustapha Bari moo ma jàngal sama diine l'islam. Donc kon njuumte, la prison est une partie intégrante de la vie de l'être humain. Njuumte si contexte bi, ku ne mën nga finaani Rëbës, naka ñëpp bàyyee xel. Ki ñuy wax Tubay, Ibrahima Thiam Tubay, yegg naa ba néegam, nuyu naa ko, saafante naa ak moom, waxtaan naa ak moom, parce que boobu ba léegi ñi ngi def plaidoirie ci mbirum drogue, mais malheureusement man mësuma ko gis, xamuma ko, mais nekkoon na occasion ma gisante ak moom, waxtaan ak moom. Vraiment mu nekk problème boo xam ne boo gisee dossier boobu fees suma xol, metti ma trop, parce que dama am suma benn xarit bu ma woo fan yi, Abdoulaye Diakhaté, il est de Rufisque, dëkk Cité Millionnaire. Daf ma woo, mu ne ma: "Grand, dama la dégg Walfadjri ngay wax mbirum drogue." Mu ne ma: "Alhamdulilah ba bi nga ci waxee." Mu ne ma dafa am suma benn xarit, Sonatel lay liggéey. Mu ne ma dañ ko jàpp ci affaire bi. Nee na direction ñoom comprendre ñu nan la affaire drogue amee, moom ba ñu jàpp kasi te mu nekk cadre supérieur Sonatel. Vraiment moom comprendre te ci affaire transit auto. Ibrahima Thiam Toubé, 11 personnes yi nekk biir prison Rebeuss, kan la ci xam? Xamu ci kenn. Yow nit nga boole ak diw pour ñu transiter, dédouaner benn oto, yow loolu nga ko boole. Yow bi mbir mi amee, mi ngi la fekk Gambie, nga nekk Gambie di régler say business, yëg nga ne jàpp nañu ay nit ci drogue, mais drogue. Ku xam drogue ni mu dese.
Li jaral leeral mooy foofu noonu yaa ngi koy wax léegi, maanaam Ibrahima Thiam moom nekkul ni dañ koy jiiñ ni sax moom drogue wala dafa taqee ci drogue. Moom ñee moom njëkk lëkkaloo boole leen rek lañ koy kiiwee.
Lañ
moom kenn jiiñu ko drogue. Loolu tam c'est bon à préciser.
Kenn giiñu ko, te loolu c'est important ñu kii ka. Man daal damay gouvernement bi, le président de la Macky Sall, xam naa bu amee écho ci mbir mi na joxe ay instructions quitte à ce que ñu xoolaat affaire, parce que mënoo jàpp 11 Sénégalais, Pape Ndiaye. Ay Sénégalais de bon teint, ah monsieur le député, nga bàyyi ñaari tubaab yoo xam ne ñoo dawal bato tugal ba fii yëpp ko drogue, nga yóbbu leen prison Rebeuss, nga yeewu suba bàyyi tubaab yooyu ñu dem ba port. Rumeur yi di wax ne tubaab yooyu dañ joxe 300 millions de francs CFA, rumeur yi moo tax ñu bàyyi leen. Mais nan nga mënee bàyyi ay tubaab yoo xam ne kenn ëpp leen responsabilité ci mbir bi, téye ay pères de famille, ay Sénégalais ñu toll ci 11 personnes? Mais vraiment affaire bi affaire de état la. Donc kon procureur Bassirou Gueye moom xam na li nekk ci dossier bi, tijjiwaat nañ ko, ñi ngi koy xoolaat, xam nañu lu nekk ci dossier bi. Vraiment nañu ko leeral, te mbir mi aussi balance fii laa ko waxee, dinañu ko topp ba fu mu yem.
D'accord.
Ñi ngi continuer di mën a
xam naa balaa may ñëw ci honorable Awa Faye, am na lu mu bëgg a leerlu.
Waaw, am na lu ma bëgg a leerlu, Sall, yow mi défendre détenu yi, parce que ba mbir bi xewee, grève bi, parce que yaa Aliou Diouf bi nekk immédiat dafa woo kii di directeur camp pénal Ali Conté ak kii di colonel Bocandé nekk directeur administration pénitentiaire, mais ñoom ils ont nié les faits, dañ ne lii désinformation. Donc lan moo tax ñoom ñu war a informer nit yi, beneen naa informer ba ñëw yow tey jii yow yaa ñu di rétablir la vérité des faits? Loolu tamit ça pose problème, parce que le journaliste a le droit de savoir pour informer l'opinion publique. Donc loolu tamit yow na nga koy gisee, ou bien bu fekkee am na tamit message boo xam ne war ngeen ko mën a lancer, comme yaa ñu ko gën a jege.
Ok, bon, man li ma comprendre ci waxu Sall mooy maanaam fa ñu wax ni fa la amee woon. Affaire du woon foofu, parce que ñoom dañu chambre 14.
Non, Non, mais ils ont dit, non, mais ñoom il devait dire que ne y a eu grève ba pare, parce que ñii dañu ne am na grève, mu ne amul grève, dara xewu ci prison yi. Loolu tamit ça pose problème.
Pour répondre directement à votre question, xam nga fee bu fekkee ne ñoom dañ daan grève dafa am ci instant boobu, dafa fekk grève am. Man je ne suis pas à la solde de l'administration pénitentiaire, kon du ma wax ne grève amoon na foofu. Mais moment bii ñu ne grève am na, fekk na ña doon grève nekkoon secteur terrorisme bi, ñooñu procureur ñëw na fa ba waxtaan ak ñoom. Ba ñu yëkkati seen téléphone ba sant ma, gërëm ma, ne seen xol sedd na, gëm nañu li leen procureur wax, kon grève amatu fa.
Oui, mais le journaliste a posé la question bu fekkee grève am na, parce que tey day mel ni émeute am, ñu ne am na front de terre, amul front de terre, ñu ne Castor la amee, mais dañuy laajte ndax amoon na émeute am na. Donc dañuy wax ne émeute am na, mais du fii. Mais yow nga ne dara am ba ñu dañoo foog ne grève am, moo tax topp ñu information boobu. Loolu tamit ça aussi ça pose problème.
Ok.
Waaw, xanaa ñu tëj chapitre boobu. Xam naa ne peut-être détenu yi nekk camp pénal, ñoom ñi ngi seetaan télé bi, dañuy seetaan Balance chaque jour. Te mooy li ma wax samay propos bi may commencé, du ma wax lu ñu may xeebe. Ñoom ñi nekk ci grande détention bi, ñoom ñi nga xam ne ñoom la ñu waxoon ne ñoom ñooy grève, ñoom saa bu musiba bu mës a am depuis 2015 ba léegi, Lu mat 10 ba 15 détenu dinañ ma woo. Information bi nii laa koy tànnee: damay déglu benn pàcc, ñu ne ma grève am na. Par information bi dafa war a fiable pour que boo ko waxee ñu bañ la xeeb. Ma ne woowal leen ma diw ak diw, ñu woowal ma ay détenus yoo xam ne xam naa leen, wóolu naa leen. Ma ne leen: ah, gars yi de nee nañ da ngeen di grève, te affaire prison dafa doy waar, te bëgguma procureur jàpp ma. Ndax mbir bi dëgg la, waaw wala déet? Ñu ne ba ah grand, wax sa dëgg su Yàlla suñu waay ga, mais grève bi juróomi détenu ñoo koy def wala 10 détenu. Ma vérifier ba information bi wóor, ma door ko étaler ci place publique bi en toute responsabilité.
D'accord. Alors ñu bàyyi suñu gan gi mu joxe ay observations par rapport ak li ñu wax ci prison yëpp en tant que député.
Jërëjëf Pape, maa ngi lay nuyu bu baax, di la sant, di la gërëm, di féliciter sëñ Ibrahima ci yéene ji ak taxawaay bi, parce que c'est important, am na solo lool, ndax ña nekk ci prison yi ay doomu Sénégal lañu, ci loxo yoon la ñu nekk, mais dañu am ay àq, am ay droit, te am réew pour mu mën a dem, il faut que àq yi ak droit yi ñu koy respecter à la kulli xaal. J'ai été agréablement surpris disponibilité bi nga xamee ni wax nga ni procureur moom la am pour dem foofu, c'est à saluer. Leneen li ñu ci mën a dolli mooy ñun ñëpp à l'Assemblée nationale, bu ministre de la Justice ñëwee, yàgg nañuy tudd longue détention yi ak détention préventive yoo xamee ni dafay jéggi dayoo. Man toujours dama leen mos a wax ni li gën a yées mooy nga téye nit lu mat 10 atu détention préventive, wala ñeneen ñi sax seen dossier day réer ba duñu xamante fan la ñu nekk, nga atte ko, atte ko, condamné ko juste lu tolloog li mu toog ci biir kaso ba. Loolu du justice, loolu ay tappale la ak lu ñu mënti def. Cas yi nga xamee ni moom la ñuy wax nii, c'est des cas extrêmement graves. Terrorisme moom, am réew mënu koo baale ci ku mu mënti doon. Bu dalee ci yow, sécurité Sénégal moo ëpp doole foofu jëmmi benn doomu aadama. Et je pense que ni disponibilité yooyu, il faut que ñu comprendre que ni ñuy mën a téye yenn prisonniers yi du bokk ak ni ñuy téye cas yooyu nga xamee ni c'est des cas extrêmes, ndax kenn si ñoom bu libéré ci biir réew mi mën nañu indil jéyee joo xamee ni du ñu xam fu mu toll. Mais du tere à chaque moment ci affaire boobu ñu woo ñi nga xamee ni ñoon yore nit ñi di leen denc si biir kaso yi, ñuy sóor di sóoraale. Ndax man suivre naa procès Imam Ndao, j'ai vu des cas désespérés yoo xam ne sama xam-xam yaatuwul, waaye xamoon naa ni ñii fa ñuy teere ji mooy bàyyi leen. Koo xamee ni nag dès le départ mu jëm du dara dul nga bàyyi ko, boo ko tëjee 5 ati kaso, yàq nga addinaam. Nee naa leen bàyyi 100 000 yi nit moo gën jàpp benn doomu aadama boo xamee ni kenn amul lenn lu mu koy toppee. Et vraiment je profite de l'occasion pour féliciter Ibrahima. Lii ngay def nii rëy na, liggéeyu góor Yàlla la. Yal na la si Yàlla dimbali, yal na la si Yàlla taxawu, ndax ñii dañoo jàpp ni njort ñu tooñ nañu wala ñu tooñ ba ñu condamné leen. Ku leen di xettali di nga xam ne ni yaa ngi def liggéey bu am solo. Yal na la si Yàlla dëgëral te yàlla na si Yàlla taxaw.
Ibrahima, yow yaay spécialiste des prisons ci Balance. Bëri na ay joytu yoo xamante ne da nga ko fi doon def. Député toog, législateur toog, yan ban question nga koy laaj?
Waaw, xanaa boo ma bayee foofu rek, nga dañ la ko ñaan rek, muy kasu Thiès ak Bambey, région yi vraiment dañuy plaindre ne dañuy wax camp pénal ak Rebeuss lu bëree bëri. Ñoom dañuy wax foofu ne vraiment ñi ngi sàkku daal diligence bu rapide si seeni mbir, si li ñuy wax remise des peines. Maanaam dañuy seetlu ne commission bi, juge de l'application des peines dina ñëw ci prison bi def liggéeyam, mais après commission bi foofu la lajj bi amee, muy région bu Thiès, mbir yi doxul, zéro mètre doxu ko. Te dëgg rek la Yàlla bëgg, détenu yi ñi ngi souffrir ci loolu ci prison yi, surtout la situation des appelants. Nee naa am na 15 détenus yoo xam ne ay appelants lañ. Di mu appel mooy ñi nga xam dañ leen àtte ba pare, ñu ne tëj nañu leen, ñu ñëwaat ba ci kaso bi, ñu ne suba ngeen di ñibbi, bàyyi nañ leen ba ñu tàggu seeni mbokk. Pape Ndiaye, dafa am solo, dama la ko ñaan rek. Ba ñu génn taxaw ci buntu kaso bi, ñu ne leen delluwaat leen, procureur def na appel. Ñu demaat di tëddaat beneen kaso. Toll nañ ci 15 nit ñoo xam ne ba léegi ñi ngi xaar, xamuñu fu mbir yi di fee. Tey ñi nga xam ne dañ leen di wàññil ay 10 jours, ay 5 jours ci remise de peine, ci koo xam ne 2 ans wala 5 ans nga koy wàññil ay 10 jours, ay 5 jours, vraiment loolu nekkul lu ci, parce que nit ki bu dee xësee ba dem kaso, ñibbi rek moo nekk ci xolam. Pour ma jeexal foofu, diligence bu rapide bi également bu amee, Pape Ndiaye, c'est important. Ñu remercier bu baax le directeur de l'administration pénitentiaire, le colonel Jean Bertrand Bocandé. Def na ci diligence pour que détenu grévistes yi seeni mbir gaaw. Loolu moo waral procureur bi ñëw.
D'accord. Alors député ngi toog, ah yow, bëri na ay jooytu yoo xam ne surtout da nga ko fi doon soulever: longue détention, surpeuplement dans les prisons, lenteur judiciaire, ah le dossier perdu, kaw Thiès ak yooyu noonu. Léegi lan ngay laaj député bi?
Waaw, xam nga député moom législateur la.
Xam nga loi yeex yëpp ci ñoom lay ñëwaat. Moom en tant que député, ñun daal dañu constaté ni yéen député yi daal, souvent daal ci mbiru politique ngeen di gën a sawar a addu, maanaam buñ jàppee Karim, buñ jàppee Khalifa, buñ jàppee Guy Marius Sagna, seen si ngeen di dóorante arrêt Assemblée nationale, coow li di jib. Man damay seetaan sax télé maak sama jabar, dama naan ko man léegi dootuma seetaan novelas. Man boo bëggee reetaan daal, plénière bu amee laay jàpp assemblée, parce que nee naa ñii di nga xam ne ñooy jouer ay théâtre wala ay film wala réalisateurs yi, bu ñu bëggee ay vrai acteurs, damay wax ne des fois mën nañ ko amee assemblée, parce que lañ fay gis vraiment cinéma lay nuru. Yow du ñu raté mukk occasion bu rafete nii. Yow ñu naw la trop si sa yar ak sa teggin ak sa xam-xam, nga nekk député. Lan moo tax wàllu kaso yi yéen doo leen ci yàbbi? Ma jox la benn exemple. Dañu wax ne wàllum affaire criminel, juge d'instruction bu ko yoree, loolu loi wu Sénégal utalu ko limite. Ma joxe si misaal, mbiru criminel mën nañ ne viol, ñu ne giñ nañ la viol, dénk nañ dossier bi juge d'instruction, mi ngi def enquête, mais yoon waxu ko ne da ngay def 2 at nga tëj ko, 3 at, loolu amul app. Loolu yéen est-ce que mënoo leen wote ay loi yoo xam ne dañ naan ku defati délit criminel, 3 ans juge bi parewul, dañuy boucler dossier bi?
Gis nga sëñ Ibrahima, loolu ngay wax ni damay ñëw d'abord ci assemblée. Li nga wax dëgg la, te bu dëgg jippee rek nañ ko nangu. Te loolu bokk na ci manque de crédit ak ñàkk wekk bi nga xamee ni sénégalais yi ñàkk nañ ko wekk député yi. Man am na jamono yële passé, bind naa ab lettre adressé que président wu groupe parlementaire yëpp, wax leen ni leen boo seetee ci li intéressé sénégalais yi, li nga xam ne objet de conflit la, muy wàllu politique bi nga doon tudd, xëy na ay 20 % lay doon. Mu des lu xaw a toll ci 80 % di dundu sénégalais yi, y compris lii nga tudd ci wàllu prison yi, y compris sur la surpuissance du juge d'instruction, y compris ci yeneen yi nga xamee ni retard administratif yi, lenteur administrative yi, ak yenn saa yi précarité bu jéggi dayoo bi nga xamee ni nit ñi dinañ ko nekk ci biir prison. Ba ñëpp d'accord nañu, ay spécialistes yi wax nañ ci ni bu fekkente ni prison dafa war a jóg pour jubbanti doomu aadama, am na prison yu bare yoo xamee ni ci Sénégal gi dafa di prison yoo xamee ni bu fa nit demee pour jubbanti ko, bu génnee day gën a dëng, ndax ca biir du am benn disposition boo xamee ne jaarale nañ ko ci pour mu doon nit koo xamee ne dina mën a am droit ak réinsertion bu am solo. Kon li fi war, te loolu dugg na samay nopp te dégg naa ko bu baax it, mos na mos te doon sa mos na nekk toujours sama préoccupation. Li ma am di la ko wax rek mooy ñaan profité ci antenne bi, ñaan samay nawlay député, gannaaw aspect politique yi des na 80 % yoo xamee ni mooy organiser société bi. Te yooyu mën nañ ci juboo, mën nañ ci liggéeyal Sénégal, mën nañ ci dimbali askan wi, te mu doon loo xam ne dafa am solo. Te it ñu maytu ay loi yoo xamee ni bu ñu koy xool programme instantané mooy tax, maanaam addina ni coowal mbir rek nga criminaliser benn mbir, dugal benn loi boo xamee ni du ñu xool impact bi muy am, duñ ko méngale capacité carcérale yi ñu am, duñ ko méngale suñuy lenteur administrative yi suñu système judiciaire am. Yooyu yëpp muy indi surconcentration ci li nga xamee ne mooy prison yi, boole ak réew mu ñàkk doole ak jafe-jafe yi nga xamee ne xam nañ ko ci wàllu xaalis, ci wàllu nga am fi mbokk, nga am ku la protéger wala nga ñàkk ko am ku la protéger. Yooyu yëpp cocktail explosif lay doon. Li war mooy ñu xam ne réew la ñu yor boo xamee ne dañ ko war a defar, defar ko à tous les niveaux. Li muy war rek mooy la dose politique mun naa yàq mbir mi, c'est l'arbre pratiquement qui cache la forêt, te dafay toll. Et moi je suis très ému ci li ngay wax et très sensible à la souffrance bi ngay exprimer, et c'est pourquoi vraiment yal nañu Yàlla may déglu ak dégg ak topp, ñu jëfe ci li nga xamee ni li tax ñu ne ndawal askan wi, ñu mën fa nekkal askan wi, surtout pour les gens yi nga xamee ni jàpp nañu ni amatuñu sax droit ci protection.
D'accord. Honorable, ndax mës nga visiter kaso bi nga nekkee député ba léegi?
Ci laa dëkk. Xam nga man jamono yi, depuis ba ma nekkee, avant may nekk sama premier mandat, parce que maa bii ay 11e législature maa ngi ci woon. Yàlla dafa def am na ci réew mi, boo fa dëkkee am mbokk fu nekk, mënuloo bañ a dem prison, ndax dinañ la bett ni la kat diw kat ma nga fa, wala ñu bett la ni diw kat atte nañ ko ba pare, lii la fa nekkee, wala nit woo la ca Kédougou ni la kat ca Ndar ga nga nekk, sama mbokk sàngam ak sama mbokk sàngam indi nañ ko fa, dama bëgg nga jàppale ko. Foog ngay jël sa temps dem di waxtaan ak nit ñi, dem di taxawaa nit ñi. Waaye tamit li ma wóor bu wóor daal mooy nekk na ay bërëb yoo xamee ni ku fa dugg ku nekk di nga xamee ni balaa ñuy def dara pour dugal fa doomu aadama.
War nañ ko xool, seet ko, seetantal ko, ndax vraiment c'est très difficile.
D'accord, on ferme cette kii boobu noonu, ah, xaaj boobu noonu, Ibrahima, ñu mën a dem ci beneen.
Waaw, dañ koy tëj rek. Xanaa ñu leeral rek ne ñi nga xam ne ñoo doon grève quartier haute sécurité, ñoom ñi seen grève mi ngi jeex vendredi bi passé. Si la ñu arrêté grève bi carrément. Alors que communiqué bi mi ngi génn dimanche, wax ne biir grande détention bi foofu la grève bi amoon, alors que ñële arrêté nañ si. Loolu dafa baax ñu leeral.
Ñu leeral ko, am na solo. Alors ñu daal di dem ci thème 2 bi, muy arrestation des activistes, muy ñoom Guy Marius Sagna, ñoom Assane Diouf, ñoom Clédor Sène yi nga xamante ne ak li nga xamante ne daal moom la ñenn ñi tuddee traque des activistes et des pro Sonko. Donc thème 2 bi, ñu ànd ceeg Awa Faye. Awa Faye, ñu bàyyi la nga introduire.
Waaw Pape, nit ñi xam nañ ne semaine bee passé jàpp nañu ñii di ñuy tuddee ay.